Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, ñoo ngi leen di fay nuyoo, di la delloo nuyoo bu baax. Khadim Gueye.
D'accord Khadim, lan nga ci Cheikh?
Man maay magam, ñoo bokk ndey ak baay.
Ndax mën nga ñu ñëwal ci mbir yi wala sax si sa digganteeg Cheikh rek, naka la demee?
Waaw, Cheikh la sama rakk la, wax dëgg Yàlla amuñu benn xaar ma Yàlla, amuñu benn problème, mais xëy na nag suñu borom moom lépp loo xam ne ni def na ko si jàmm bi rek, xëy na daa war, kenn du xëccoo moom, mais doy na waar daal, doy na waar trop, lu métti la quoi, franchement, waaw, lu métti la. Waaw, relation yi bëri na parce que sama rakk la aussi, amul lenn lu yoo xam ne noonu daan na ko nëbboo ak man. Aussi ba muy dem sax, yaakaar naa weekend boobu daan nañu waxtaan si affaire, parce que dafa waroon tudd ngénte, waxtaan nañ ci lu bari ba mu tënk yu bari yoo xamante ni xëy na peut-être bu fi nekkoon sax mu amaana daal am na yoo xam ne daal doo ko mën a wax daal. Waaw, mais nag man li ma ci gën a xaw a marqué mooy ki ma àndaloon, mooy Khalil. Khalil la àndaloon, parce que kooku tamit aussi yaakaar naa ne am na ci part de responsabilité, parce que nit mënoo ànd ak moom ngeen mujjee ñi ñaar ngeen ànd génn fi. Khalil boobu ba léegi tegu fi tànkam, bu fi tegee tànkam dañ koo woo, te ñoom ñaar ba muy génn ñoom ñaar ñoo àndoon. Boo ko laajee benn kàddu la lay wax, te lu bees sama wàcce boobu laa ko mujjee gis. Ya moom ko boo ko laajee danaa la benn kàddu la lay wax, te lu bees laa ko la ma wàcce, te lu bees fii la ma wàcce, boobu laa ko mujjee gis. Te yaakaar naa ñoom ñaar ñoo fi génnandoo. Diiran boobu léegi nag tegu fi tànkam, dégguñu ko ci dara, waxu ci woona, waxu ci tooy na. Loolu tamit xaw na tee suñu xel ñun tamit, wax dëgg Yàlla, parce que yaakaar naa ne nit ki boo ànd ak moom ba yu mel nii ndogal dal ko, war ngaa mun a taxaw jël ses responsabilités ci moom, donte nga xam ne bàyyi na fi soxna ak njaboot, ngay nemmeeku. Kon ça veut dire que kon man daal, man moom, man sama xalaat bu gàtt, man loxoom setu ci. Man moom du ma ko ragal wax, du ma ko tayal wax, parce que man woo naa ko fi, convoqué naa ko aussi tamit, def na, yóbbu naa ko police comico. Kon ça veut dire que kon boobu ba léegi moom war na si mën a am ay jéego, maa am ci ay relation yoo xamante ni carrément dina ñëw ne féddali na ñëw si kër gi, xam ne moom loxoom set na ci. Mais man.
Moom Khalil moomu lanam la, xaritam la wala lanam la?
Waaw, mooy xaritu jamono ji rek, xaritu jamono ji bu neexee ñu ànd ak yow. Man loolu laa ko jàppee, parce que bu doon xaritam la, lii tal ko nii den ay tolof tolof ci côté am, kon di nga ko gis fii aussi. Moom bàyyiwu fi, bàyyi na fi njaboot, bàyyi na fi soxna. Bu doon xarit la kon tout le temps di nga gis mu taxaw ci, mais diiran boobu gisoo ci benn jéego boo xam ne taxaw na ci.
D'accord, moom Khalil moomu njottu leen dafa amoon problème ak Cheikh wala dañu amoon ñàkk a déggoo?
Non, man de góob man am nañ problème, parce que bu ñu amoon problème yaakaar naa du ñu ànd. Waaw, mais diiran daal ak boobu ba léegi mu ñaar ñëpp mujjee génn, man boobu laa ko mujjee gis, waaw. Loolu daal. Waaw, waxtaan rek mooy waxtaanu ngénte bi, parce que ngénte la fi bàyyi, waxtaan mu ne waaw daa am yu muy réglé, bu ko réglé après bu ñëwee dina ko gérer affaire yooyu noonu. Diiran boobu léegi maa ngi dem ñëw daal laa ci am man. Waaw, samedi boobu daal maa ngi dem ñëw laa ci am. Diiran boobu léegi nag gisuñu ko. Man nag moom fu ne da dugg naa fa, dem naa ba police su Kees sax, dem naa fa Kees, dem naa Mbour. Waaw, damay xëy dimanche rek takk samay daal dem, damay tàggoo maa ngi dem rek, mais bu ma demee fu ne naa ko wër. Foo xam ne tamit aussi dem naa fa te ñaaw si njort ne man mën naa ko fa gis, dama ko fay wër. Amul fu ma demul, 100 mètres, Rebeuss, Conk, amul foo xam ne teg ma fa sama tànk. Képp ko xam ne am naa relation ak yow tamit aussi, nga nekk homme d'état, jooy naa la sama rakk ji, ne la carrément boo ci amee tamit renseignement yu leer xam nga, waaw, nga wax ma.
Depuis boobaak léegi ñaata weer la?
Durant léegi mu mat ay 4 mois, 4 mois durant.
Ba léegi amu leen benn signe de vie?
Amuñu benn signe de vie, amuñu benn signe de vie, parce que chaque jour yaa ngi bàyyi xel. En tout cas daal boo bëggee dégg-dégg moom métti na aussi tamit, affaire daal ya mu ngi bëgg a yàgg daal. Waaw, mu ngi bëgg a yàgg daal, mu ngi bëgg a yàgg trop.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal. Message bi ngay lancé jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan ngir bu ñu ko gisee.
Waaw, mooy message bi ma leen di jox rek mooy moom amul problème, Baye Fall la, wax dëgg Yàlla. Durant bu dee sagoom moo ko sa, bu dee maanaam ñàkk sagoom moo ko fa bàyyi, man loolu laa koy jàppee quoi. Mais foo bu fekk mu ngi ànd ak sagoom, yaakaar naa ne moom du yendal àll te xamuñu si lu mu nekk quoi, waaw. Waaye amul fu ñu demul, maire bi daal mi ngi leen di koy miraas sa bopp fi des. Waaw, miraas sa bopp fi moo des. Waaw, koo fa dem dañ naan la mu ngi fi, mu ngi ci jàmm aussi, xam nga. Te aussi tamit àdduna gis ngeen affaire nu mu demee moom. Waaw, bëri nañ naxaatekat yoo xam ne da ngay waaru. Durant maire bi li mu yoroon ak li ñuy yoroon yëpp amul lenn lu fi des. Waaw, parce que li ñu def ci moom moom kenn xamul lu mu toll moom, kenn xamul lu mu toll. Waaw, li ñu def ci moom kenn xamul lu mu toll. Waaw, ñoo ngi leen jaajëfal yéen tamit aussi, di leen ñaanal suñu borom seen télé bi ak seen rajo bi ngeen yor, Yàlla suñu borom yokku te ful ko, Yàlla defal leen jàmm ak xéwal.
Ok, merci beaucoup.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi dellu.
Tur bi naka la?
Dibor.
Dibor, lan nga ci Cheikh?
Maay soxnaam.
D'accord, lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ni moo di sa borom kër bi nga xamante ni jamono yi moom moo dem?
Waaw, Cheikh de bi mu fi jógee, ndax maa ngi ñibbi, maa ngi woon nekkoon fii nii. Bi ñuy waajal xew bi ci laa dem suñu kër le 20, moom mu demoon le 27 mai. Léegi après ci la ma yaayam woo, fekk yónnee naa fi ñaari yoon, dama kaa jot ma ko, ma yónnee fi ñaari yoon fekk ma ko fi. Ci la ma yaayam woo ne ma wax ne Cheikh nekku foofu, na ko déedéet. Ci lañ commencé nag di wër, mais man tàggu mu fenn.
Bi muy dem tàgguwu la fenn?
Non, déedéet.
D'accord, depuis ba mu demee ba léegi yéen a ngi koy woo mais jotu leen ko, wala yéen a ngi koy jot par jour?
Non, jotuñu ko de. Buñ ko doon jot moom kon duñ nekk fii di kii. Buñ ko woowee duñ ko jot, xamuñu ci lu mu nekk daal.
Ba léegi amu leen benn nouvelle?
Non.
Comme yow soxnaam nga, ndax daan na waxtaan ak yow ci li nga xamante ne moo di mbirum tukki wala dem ci gaal yi, wala mosul waxtaan ak yow ci loolu?
Non, gaal yi moom mosuñu ci waxtaan, dëgg fa Yàlla. Mosuñu ci waxtaan de, yaakaaruma ko daal.
Njortoo tamit fenn fu mu am problème ci côté famille, maanaam dëkkandoowam yi wala côté muy liggéey?
Non, déedéet, dégguma ko fenn de.
D'accord. Xale bi nga jor moom mooy taawam?
Waaw, mooy taawam, waaw.
Boo amoon message booy lancé képp ku ko gis, ban message lay doon?
Waaw, ñuy wax ne ku ko gis rek nañ dimbale la woo ñu rek, ndax sonn nañ trop. Yaayam lekkatul naanatul, lépp lu ñu am def nañ ko ci maama ni, waaw, ngir mu ñëwaat. Amut ak kenn problème, ñettu kase, waaw. Di ñaan Yàlla rek mu ñëw si jaam, fekk ñu si jaam. Képp ku gis tamit woote.
D'accord, gannaaw ba nga demee, bi ngeen demee ci maama yi, ñoom lan lañ leen wax? Ban signal lañ leen que ne mu ngi fii wala mu ngi fële?
Non, signalé ñu dara loo xam ne mën nañ ñëw see teg loxo daal.
Moom bi muy dem naka la solo, wala bi muy dem fekku la fi ko?
Bi muy dem fekk ma fi, mais yére bi mu sol mun naa ne man maa ko ko jëndal, waaw. Ndax mun naa ah Gris la, gris.
Mën nga ñu wax yére bi?
Bi muy dem yére bu gris la sol, kolo kol bu noir.
Kolo kol bu noir.
Waaw.
Ko laxasoo woon kol.
Waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, waaw, baax na, waaw, jaajëf.
Joxel benn numéro boo xam ne jàpp nga ko, ku ko gis mu woo leen ci moom.
Waa, jël 76 162 97 78. 76 162 97 78.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, waa, baax na, jaajëf.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Ndeye Faye.
Ndeye Faye, lan nga ci Cheikh?
Man rakkam la.
Rakkam nga. D'accord, lan nga ñu mën a jox ci ay information ci sa mag jooju?
Moom jour samedi bi mu wàccee, fekk maa sama yaay ñoo toog si buntu kër gi. Fekk maa sama yaay ñoo toog si buntu kër gi. Ba pare mu ne sama yaay wax waxtaanal ak Cheikh. Après mu ne maa ngi wax ak moom. Après maa sama yaay di ko xaar mu dugg di sangu, moom génnee ne maa ngi ñëwaat. Après am ko ma mooy ki mu xëyaloon la àndal. Jour boobu lañ ko gëj a gis ba tey.
Moom bi muy dem yow fekkee nga bi nga xamante ni moom la doon génn kër gi, ndax mën nga ñu ñëwal ci Cheikh naka la solo woon bi nga xamante ni mu ngi génn fi?
T-shirt bu gris la sol ak tubéy bu jaune.
T-shirt bu gris, t-shirt tubéy bu jaune. Mais bi muy dem tàggu leen fenn, da doon ne rek maa ngi dem te ñëw?
Dana sama yaay si yow laa nekk, maa ngi dem te ñëw. Après ba ñu xëyee noonu fekk ma doon fóot, sama yaay daal ne ma nii, daal di may woo ne ma Ndeye Faye, ma Cheikh daf fanaan si wut. Ma ne ko Cheikh fanaan si wut. Ma ne ko est-ce que kon moom waxu xëyut dimanche bi, ndax waxoon na ne liggéey dafa bëri. Ma ne ko kon nañu xaar rek ba si kanam. Après ñuy xaar noonu, sama yaay jour boobu añu, daanaka daa ñam benn kudd rek jug. Après ñu xaar ba ngoon, daal di xaar ba ngoon, mu daal di ne ma Ndeye Faye bi mi ngi bëgg a yàgg de, nañ dem xool. Après fekk sama mag bii nii toog ñëw, daal di ñëw seet si sama yaay. Léegi mu ne ko kon nañu ànd ba xam ramaasuñ ko, ndax moom carte d'identité am dafa réer. Mu wër police yëpp gisuñu ko si guddi googu noonu. Après ñu ñëwaat toog. Boobu ba tey sama yaay mi ngi def lu nekk, mais mënuñoo fexe ba am si moom dara.
Mën nga ñu wax boobu à peu près yan heure la woon?
Ay côté 22 heures, 21 heures, 22 heures yooyu noonu la. Fekk sama yaay mi ngi place fi muy jaayee noonu.
D'accord, merci beaucoup.
Ok.